Léegi nag, comme dañoo fekk si ay jigéen ñoo xamante ne si ne jigéen ñu am fulla la, ñu am fayda, man a sañse, mais nag xam liñ bëgg, muy jigéenu Daaru Marnaan, waaye nag di koju Aziz Gadiaga. Très bien, dañu leen di jox kàddu gi, ngeen ñëw fii tawat ñu seeni yitte, waaye tamit ñu nit ñu bàyyi xel ci seeni yitte, ndax seeni yitte mooy suñu yitte, ndax suñu yaay doo fi nekk.
Dañoo bëgg ku ñu jàppale rek ci ay formation ak wàllu commerce, ku ñu financé. Boobu ba léegi dañuy dig nag, mais gisuñu dara. Dañoo bëgg nag nga jàppale ñu bu baax a baax, ñu liggéey. Liggéey rek la ñu bëgg ñun, liggéey rek. Suñu yaay fi nekk dañuy ay jàmbaar, yàgg a takk seeni ndigg. Fii am na yaay yoo xam ne fajar la ñuy jug di dem gaar ba, ñu leen di dogaale. Am yaay yoo xam ne ñi ngi ci suñu mag yi, ñenn ñi ngi ci tali bi di bale ak lépp, man leen faa mën a fekk. Bépp coono rek ñi ngi jànkonte ak moom ngir bëgg a liggéey. Loolu lépp li ko waral mooy ñàkk ay financement, ñàkk ay formation. Loolu moo ñu téye ba mënuñoo liggéey. Ngir Yàlla nag, ñoo ngi lay jàmbat suñu tawat bi, nga jàppale ñu ci te Yàlla rek tax ñu liggéey, ñu àndandoo ñun ñëpp liggéey.
Mais Aziz dafa nekk suñu doom boo xam ne dana xale bu loxoom setee mu mën a bokk ak i mag. Dëgg la wala du dëgg, yéen waa Daaru Marnaan? Ndax Aziz am na yar, am na teggin, moo waral fu ñu woo ñu di ko fa taxaw wax ak moom. Ndax lii ñuy def sax du suñ métier, waaye nit bu la joxee cër, jox ko cër rek nga man. Moo waral ñu def lii tey. Te xam nañ ci moom it dal goo xam ne ak yaru goo xam ne kum ñu won na nan topp ci ginnaaw kii, danañ topp ci ginnaaw kooku. Ndax lu waral ñuy topp ci ginnaaw kooku? Ndax lu waral ñuy topp ci ginnaaw kooku? Liñ gis ci Aziz, fulla, fayda. Aziz ku mu topp, fulla ak fayda la la toppe. Bis bu ñàkkee gis ci yow fulla ak fayda, bàyyi la. Ba mu toppee honorable député ba léegi nag, Aziz teggiwul tànkam, yokkutut, dawut, ndax dëgg la gis ci moom ak fulla ak fayda. Ndax bis bu mu demee ba nomee ko ba mu téye gox bi, ñun moom suñu aaja gëm naa ne faju na. Ndax Aziz dafa ànd ak ñun, luñ bëgg mu nekk ca. Aziz dafa ànd ak ñun, luñ bëgg mu nekk ca. Bale sax koñ bi dañuy xaral bale ne Aziz bale, Aziz dindi bale jox ñu. Kon ñun gëm nañ ne buñ xëyoon suba teel, lu fi Aziz indi na jàppal leen ma kii, ñun danañ jàpp kooku.
Aziz Gadiaga mii na ñëpp xam ne Daaru Marnaan rek moo ko ñor. Ba mu jógee ba tey, jàpp ba tey, bàyyiwul benn yoon ngir sunu jigéen ñi nga xamante ni bii dañuy sonn guddeeg bëccëg, ñu yàgg ñëw di leen dig te mosuñu leen a jariñ dara. Nangootuñu Daaru Marnaan di doon escalier kenn ñëw di yéeg di wàcc, boo paree fàtte ñu. Kon ku fi ñëw, lu ñuy àndee ak yow day doon lu leer naññi, loo xamante ni bii soo ko waxee da nga ko def. Ndax Aziz Gadiaga mii ne dem Assemblée nationale, honorable député jomb ko, dara jomb ko ci politique, parce que ba mu engagé ba tey bàyyiwut. Te incha Allah ñun ñi nga xam ne ñooy ndawi Daaru Marnaan, Daaru Marnaan gépp benn buum la, ñëpp a xamante. 34 quartiers yi ñëpp ñoo xamante, amul kër xaaj ak seen. Kon Aziz Gadiaga mi bu Yàlla dogalee mu dajale mbooloo mi fii, ñu bari ñëw toog, Aziz Gadiaga moo ko waral. Aziz Gadiaga nag day koo xamante ni bii Daaru Marnaan moo ko ñor, danañ ko gunge ba mu dem Assemblée nationale incha Allah. Matar Diop nag na dégg wax ji bu baax a baax te xam ne Aziz Gadiaga kenn du moom Daaru Marnaan, lépp lu mu war a def def na ko. Jigéen ñii nag dama bëgg lu ngeen man ci formation yi ñu wax ak financement yi ngeen jàpp ci.
Ñun moom fas yéene nañ bu dimanche incha Allah dinañ àndandoo votel ko, Yàlla may ko ndam ci barke Seydina Mohamed. Ñu ngi ko koy ñaanal bu baax, Yàlla ko Yàlla defal. Am naa yaakaar bis bu ko amee sunu aay dina faju. Am naa yaakaar bu baax bis bu ko amee sunu aay dina faju. Kon maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ko ndam. Di wax nag ñun ay ndaw yoo xam ni ñu ngi nii bëgg ñu financé, defal ñu ay formation, ay projet, ñu liggéey, ndax liggéey kese moo ñu ñor. Te bu baax léegi amaguñ ko. Ñu bëggoon nag bis bu la Yàlla falee nga jàppale ñu, geesuñu, financé ñu, jàpp, ndax ñun ndawi Daaru Marnaan liggéey kese moo ñu ñor.
Man nan ni yéen ba ngeen commencé campagne bi yàgg na. Yéen a ngi ci terrain bi di def ay porte à porte, di dugg ci kër gi, di leen wan suñ liste bi ngir ñu woteel ñu ko. Muy fu nekk ci Daaru Marnaan ak ci Touba, dugg ngeen fa wax ak ñoom. Kon gàcce nga lama yéen seen 66, sant nañ leen bu baax a baax. Di ñëwaat nag ci grand général. Mi ngi fii. Mën nañ ni tey Lii ñuy def moom moo ñu ci teete ba tax ñu mën a taxaw ci kanamu mbooloo di wax. Kon tàcculaat leen ñu grand général mi bu baax a baax a baax. Général, général, général. Di waxtaan nag ak yéen ci li nga xam ne si moo tax tey ñu woo mbooloo mi, muy élection locale yii ñu dëdmal. Mu nekk ay élection yoo xam si yu am solo la. Mën naa ni ñi fi jaar sàng wax nan ko, parce que liste bi nga xam ne si mooy liste Benno Bokk Yaakaar, tey honorable Matar Diop jiite ko, dëkk Daaru Xuddoos, dafa nekk liste boo xam ne si am nañ yaakaar ne bu gañee si la département de Mbacké bi di développé, parce que ki nga xam si moo ko yoroon, yor ko 7 at, kenn mënta dox ba gis robinet mbedd bu mu samp wala lenn lu mu def, te conseil département am budget bu am solo boo xam ne si tey lu bari mën na koo def ba nii def si dara, parce que budget boo xam si dañ naan mat na 303 milliards ak quelque. Kooku am li nga xam ne si mooy njàngum xale yi. Tey waroon na école boo xam ne si am na jafe-jafe mu taxaw ko, bu amee problème toilette mu taxaw ko, xale yi Mbàkke Tuubaa yi ñuy njëkkante di daanu si tali beeg yooyu. Tey waroon na indi ay kaar yoo xam si yu mucc ayib lay doon, suñ doom yi di si jaar di jàngi. Loolu amul. Tey ndox mi si la bokk. Màggal bu ñëwee mën na ni ñëpp dañuy am jafe-jafe ndox, te loolu si compétence am la bokk. Waroon na di saytu dëkk bi fépp foo xam si ay tiwo yoo xam si jaar yoon amu fa, mu saytu ba nga xam si bu màggal Tuubaa ñëwee jigéen ñi doonu dem di rootaani, te loolu manqué na fi. Sunu jigéen ñii soxla nan ku leen financé, parce que kam leen ko waxee sànq, heure bu leen woowee ñu wuy suñu fu ñu jëm ñu ànd sax ñoom, te ba léegi mën a gën a am financement. Am nan yaakaar nag ci liste bii ni dina gagné, te incha Allah bu gagné, honorable, ñoo ngi lay dénk suñu jigéen ñii ñu defal leen ay formation, financé leen ba ñu mën a liggéey, parce que loolu ci compétence conseil département la bokk, mais ki fi nekkoon defu ko. Kon honorable Matar Diop mi bu ta gagné na ko def, ndax jigéen ñi sonn nañ lool.
Tey nag dama am mbégte, mbégte boo xam ne sori na ci man lool, boo xam naa ne pour ma jël kàddu wax sax dina xaw a jafe, waaye nag am na loo xam ne mënta ñàkk, ndax bés bii ci diir bu gàtt lañ ko waajal, waaye gis ngeen li fi teew ci mbooloo, te xam ngeen ne li mu guddi moo tax mu demee nii, waaye kon sax dina ëpp lii. Ñu jublu nag ci lu am solo, muy ay échéance de ay élection. Élection nag dafa bari te bokkul. Élection yi du élection wu Macky Sall, du élection wu Ousmane Sonko, du élection wu président Abdoulaye Wade. Il faut que ñu ràññale te xàmmee li ñuy def, ndax diabolisation yi bari na, jaxase yi bari na. Waaye ñun Touba, waa Touba, il faut que ñuy yeewu, bañ rek yeewu sëlu rek dem jubali bi doo ba gëm wote kenn koo xam ne doo ko xam, boo ko wotee lee dootoo ko gis. Looloo tax liste bi nga xam ne ay doomu Daaru Marnaan dañ cee nekk, honorable Matar Diop mi nga xam ne da koo jiite, dëkk Touba, yaroo Touba, màgge Touba, lu mu am mu andi ko Touba, mu jiite liste bi. Dama ne waa Touba dañ koy voté massivement mu gagné, pour ce que li nga xam ne dañ ko am ci ay naqar, ci ay jafe-jafe, ñu mën koo saafara. Di wax ne fal sa doomu gox dafa gën nga fal doomu gox jàmbur, ndax boo falee doomu gox jàmbur, bu faloo day jël ndomba tànk gi ak mooy yi nga ko jox dem di ko dunde. Waaye boo falee sa doomu gox, la muy def mooy dellusiwaat ci gox ba, la mu yor ci ay moyens mu di ko bokk ak ñi nga xamante ne ni mooy aw askanam. Kon nañu xàmmee te ràññee bu baax a baax a baax a baax. Élection yi nag Dañ cee teg suñu bakkan ndax élection yi du yomb, te xam nañ ne combat bi wéetuñu ci, ndax bi ñu gëstoo yéen ñëpp dañ leen a gis ngeen topp ci seen ginnaaw, àndandoo fas yéene voté liste bi nga xam ne mooy liste bi gën. Bëgg nag ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Honorable, dafa am liggéey boo xam ne dañ koo liggéey depuis presque 2 mois ba agsi fii. Liggéey boobu waruñu koo bàyyi mukk mu naax saay. Ñun jeunesse bi, kenn ku ne xam ne engagement am nañ ko ci parti bi, te électeurs yi dañ leen war a encadrer jour scrutin bi, ñu mobiliser leen, sensibiliser leen, encadrer leen ba ñu dem voter. Bu ñu ko defee, li wér te wóor mooy li ma gëm mooy élection yi moom balay 6 heures ñu ne vive Benno Bokk Yaakaar. Balay 6 heures jël bi am, lamb ji jeex. 6 heures jël bi am, lamb ji jeex. Honorable Matar Diop nag, ñun buñ ko toppee ànd ak moom, gënuñu ndey, gënuñu baay, gënuñu juddu, ay gor lañ comme moom, gënuñoo dëkk aussi ci dëkk bi. Dafa am lu ñu gis ci moom muy engagement politique, mu koy defee am ci anam boo xam ne dal na suñu xel, ñu laxasaayu ànd ak moom yoon wi nga xam ne xal na ko, ñu fas yéene caa jaar pour que li nga xam ne jafe-jafe la ci dëkk bi ñu mën koo saafara. Loolu rek moo ñu booleeg moom. Man nag ku ma xam xam ne lu may dugg duma ci demee demi mesure. Sama engagement dama koy joxe ba mu jeex takk, waaye nag su may génn damay génn ba jeex takk. Man noonu laay doxee, ku ma xam noonu laay la siis loo daan wax dëxus mbaa mël rek, man noonu laay doxee, dëxus mbaa mël. Man nag damaa bokk ci yëf yi, te nag yéen waa koñ bi dama leen di rassurer, dama leen di rassurer li nga xam ne moom la ñuy wut bis buñ ci jotee, te wóor na ma ne danañ ci jot ndax yéen da ngeen ko voté, da ngeen ñu voté. Waaye bu ñu ko jotee, li nga xam ne nekk na ci ay njariñ, li wér te wóor mooy kenn du leen ci ëppale. Du ma ko nangu, kenn du leen ci ëppale. Lu mu laaj rek danañ ko def, waaye du ñu nangu kenn ñu ànd di wutandoo kenn ñu pare am muy lekk di ñu bàyyi. Loolu moom duñ ko nangu kenn, moom kenn duñ ko nangu kenn. Xam naa nag du ma damay wàcc foofu kàddu yi ndax guddi na te jataay bi yàgg na depuis 6 heures ñi ngi fii toog, bougé wuñu, waxuñu damay toog damay taali reer, waxuñu dara. Ñun ñëpp dañoo concentré wu toog di xaar. Kon vraiment jërë ngeen jëf.
Maa ngi leen di sant bu baax. Su ma ñëwee jàkkaarloog yéen, mënuma def sax discours politique, waxtaan rek laa mën a def. Ndax Assis mii li mu wax dëgg la, dañu waxtaan ay guddi yoo xam ne kenn fekkewu ko. Ma wax ko suma xalaat, wax ko ni ma jàpp ne noonu la affaire bi war a demee. Ba ma ko waxee tamit respecté na xalaat boobu di ci dox ba tey mu agsi fii mu agsi ci politique. Mais Assis, politique du lu yomb, politique lu metti la, politique jaar-jaar bu gudd la. Man politique exemple laa ci. Bi ma ciy dugg coow li bari na torop, wax ji bari, ma bàyyi lu bari soobu ci yoon boobu, coow li bari, ma muñ lu bari. Mais fii may waxee ak yow, amul kenn ku mën a def ci département bi ci politique bii ma bokk génnee ma ci, loolu mënut a nekk. Loolu nag patience la ak fulla ak fayda ak taxawaay. Te gis naa ko ci yow, maa ngi lay encourager, di encourager Maam Ndiaga ak ñi nga àndal, parce que mbir mi kenn moomu ko. Te it il faut ñu gëm ne président Macky Sall mais nekk ci palais bi dafa Fatick la ganee jamono, ñu jàngal ko, yar ko ba mu ñëw jël palais bi. Fii ñu toog nii am na jigéen ñoo xam ne buñ góorgóorloo mën nañoo jur président. Kenn moomul mbir yi. Réew mi amul aw sant, réew mi Macky Sall moomu ko, santul Sall. Ñaar rek la nit mën a moom, ñaar la nit mën a moom, ak kër ak ab dëkk. Bu la neexee nga dem gor sa dëkk tuddee ko Daaru Njaay wala Daaru Jóob, yaa xam noo koy tuddee. Kër gi moom ki ko sanc buñ fi ñëw dañ naan Ngajaga laay dem ndax moom moom kër gi. Waaye réew mi sama maama ko sanc doo ko dégg.
Loolu li muy tegtale mooy il faut ñu am pësteef, góorgóorlu, bëgg a àgg fu sori. Man de, man jombalewuma sama bopp dara, du ma complexe ci kanam kii que ce soit. Man général du ma nangu tamit ku ma yàpp. Te fii bi ma fi taxawee di wax loolu, ñu bari gëm ko, ndax fii laa déggee ngóor si, fii laa déggee booy bi ba dégg fi ngóor si. Gis nga liste bi, man maa nekk 17e personne ci liste bi. Liste bi ñu bari ñu ngi diaboliser di wax. Ñun président Macky Sall mi moom réew mi, nangul nañ ko, nangul nañ li Yàlla dogal ci moom. Mais man li ma gëm mooy li mu bëgg ci réew mi rek lañ bëgg ci réew mi. Ñun dañoo bëgg jiite département bu Mbacké pour suqali suñu département, parce que Macky Sall palais ba la soxla, jël na ko ba noppi. Yoonam nekkul ci élection yi, yoonu nguur jigéen tamit nekkul ci élection yi. Il faut ñu waxaale ko, parce que dafa bari ñoo xam ne ñoo ngi jël liste bii ngir bañ ñu voteel liste bi. Ñu ne suñu voté liste bii, ku voté liste bi voté nga ngóor jigéen. Loolu ñàkk teggin la. Touba kenn waru fee nekk di tudd ngóor jigéen, musu fee am, parce que ñun yorewuñ noonu, du ñu tux ci mbedd, du ñu musique. Jigéen ñi sax dañ leen di aaye teg greffage di dox ci mbedd mi. Noonu nan lañ fay légaliser ngóor jigéen? Liste bi man ci laa nekk, Mor Gueye mii di suñu doyen ci la nekk. Lu mat juróomi sëti Serigne Bassirou mi ngi ci liste bi, lu mat juróomi sëti Serigne Touba mi ngi ci liste bi. Kon nañu xam ne liste bi ay Mbàkke Mbàkke ñoo ko composé ak ay kilifa. Su ngeen fekkee ne nag am nañ kóllëre gu ñu séq ak yéen di seen doom, te li ngeen di wax nekk dëgg ci yéen, su ngeen dee voté, na ngeen voté bopp fas bi, parce que ñun li ñuy def xam nañ ko.